Waxtu xibaar yi jot na, mbokk yi, asalaamaaleykum. Mansour, ginnaaw bu ma la nuyoo, lan moo gën a fës?
Asalaamaaleykum yaa Khady. Yokkuteel courant, benn fan ci weeru décembre lay commencé, faaw mu am. Directeur général bu Senelec moo ko xamle, Pape Mademba Bitèye, tey la doon def conférence de presse. Yokk googee kenn àndu ci. Waa Aar Li Ñu Bokk, waa CNTS FC ak ñeneen nee nañu faaw ñu fippu, ndax googu lay yokk moom duñu ko mën a cautionné benn yoon, ndax li ñu yenu doy na. Bu ñu yokkee kay li ñuy jëfandikoo, kon nañ yokk salaire yi. Sidiya Ndiaye ci biir xibaar yi des na ci ànd ak moom. Ki nga xam ni mooy benn tubaab bu remplacé Frank Timis, David Leckie lu tudd, moom la ñu auditionné ni témoin tey jii. Ba mu génnee wax ne kàddoom, ànd ak avocat maître El Hadji Diouf ci wetam, moom ngeen di gis noonee. Loolu laa gën a fës, yaa Xadi, bu ñu toppee ñu faram fàcc ko.
Ñu dooree xibaar yi ak yokkute njëgu courant gi nga xam ne xamle nañu ni dinañu ko tàmbali ci fan bu njëkk ci bu weerub décembre. Directeur général bu Sénélec daal di génn ngir wax lan moo wundu li ni mel, mu di Pape Mademba Bitèye. Moom mi le sax dem bay wax ni li ni mel du lu neex nguurub Sénégal, waaye mënta ñàkk.
Pexe amu ci. Da doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir indi explication ci li sabab ñu yokku njëgu courant bi. Nee na du Sénégal dong, waaye sous région bi yëpp yëf yi laal na leen, te ñi mu concerné ngi toll ci 300 ménagères yoo xam ne ay gros consommateurs lañu. Ma ngi expliqué ci lim bi nga xam ne nit ki bu fekkee dépassé wu ko ci consommation, xëy na yokkute courant bi mën na ko bañ a laal. Mamadou Fofana moo teewe woon conférence de presse bu Pape Mademba Bitèye.
Ci jàkkaarloo mag way taskatu xibaar yi, moom mi di njiital Senelec nag di xamle ne daal ne sénégalais yi nag jarut ñuy yuuxu.
Bés bu gaz bi ñëwee Sénégal ba ñun ñu mun ko utiliser ci suñuy centrale, luñ doon toggee courant bi, 100 bu nekk dinañ ci wàññi 40 yi.
Ndaxte yëf yi nekkul lu dul ab réajustement tarifaire, mu di ne ab coppite gu ndaw rek jëm ci yokkute courant gi, te loolu yi nag du benn yoon la nga xam te ni mooy bëgg-bëggu état bu Sénégal.
Senelec, commission de régulation moo koy wax at bu jot lan nga war a am ci revenu. Tant que tollooguñ fu nga xamante ne nii am nañ combustible boo xam ne fii lay jógee ci biir réew mi, maanaam mu nekk gaz bii ñuy xaar, du ñu mun a wax ne poste boobu dinañ ko maîtriser.
Yokkute gi ñu amal nag ci njëgum courant gi de, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddoom, ne dañ ko nar a defandi ay pàcc-pàcc. Loolu yi tey jii nii war a tàmbali nag ci benn fan ci weerub décembre. Lu dul njaboot yi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw daal la mesure bi dul laal.
Si 6 % yooyu, président def nañu dañu fexe ba nga xam ne ñu nga xam ne ñoo gën a néew doole, bu leen réajustement tarifaire bi laal.
Ci jeexitalu jàkkaarloog way taskatu xibaar yi, moom Pape Mademba Bitèye di xamle ne daal ne xemmemteefu tey ji nii état bu Sénégal moo di ne courant gi ñu mën ko wasaare fu ne ba nit ñi nga xam te ne ñii ñoo nekk ci mim réew daal di am ab dundin gu mucc ayib.
Yooyu les kàddu tukkee ci DG bu Sénélec. Waa mouvement Aar Li Ñu Bokk faxas nañu ko ba mu set wecc, rax ci dolli di joxoñ baaraamu tuuma amam bi nga xamante ne moom la nguurub Sénégal di gérer suñu ay ressources.
Lii firndeel nañu mere mooy doxu ñaxtu bi ñuy waaj amal ci ay fan a ngi nii, dutul yàgg suñu kanam. Tey jii dañ doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi, joxe wàll nañu itam seen xalaat ci déglu bi attekat bi déglu yenn ci ay gaay ci affaire Alioune Sall ak Petrotim. Aminata Dramé moo fa teewoon.
Plateforme Aar Li Ñu Bokk fas yéenewul dellu ginnaaw ci xeex bu mu sumb jëmale ko ci yorinu ressources naturelles yi, ba tax na ñu yëkkati seen kàddu naan déet ci yokkute courant bi nga xamante ni nguur bi annoncé na ko.
Loolu noonu moom moo tax ñun Aar Li Ñu Bokk ñuy woo saa Sénégal yëpp, ma réew yëpp, maanaam citoyen yëpp, ñu lànk ba wut ku leen di lànkale lu jëm ci li nga xamante ni mooy yokk gi ñu yokk njëgu mbëj gi, maanaam électricité bi. Ñu lànk ko te wane ko ci anam bu nekk, wax ne kat yokk gi ñu yokk xanaa njëgu mbëj gi duñ ci ànd te duñu ko nangu.
Yokkute courant bi dara warulu ko lu dul yorin bu nguur gi yore suñu ressources naturelles yi.
Contrat yi nga xamante daf ko xaatim jëm ci pétrole bi ak gaz ak yeneen xeetu balluy mbindaare yi, daf ko defoon lépp rek di ci sàmm rek njëriñu askan wi. Électricité bi, prix bi du yokku.
Tax na kuréel bii di Aar Li Ñu Bokk di bàyyi xel ci audition bi nga xamante ni doyen des juges tàmbali na ko jëmale ko ci mbirum Petrotim.
Te liñ ciy xaar moom mooy li ci tukkee wane ne kat tëddee na njaaxaanaay ba nga xam képp koo xam ne loxoom dafa dugg ci mbirum ger wala ay mbuxum wala wuruj. Loolu noonu kat, wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def ba pare daan yi war a tege seen kaw tege seen.
Yokkute courant bi nga xamante ni nguur gi annoncé na ko nekk na loo nga xamante ni neexul ñu ci ëpp ci sénégalais yi. Loola waral sax ñu jàpp ni tension de trésorerie bi nga xamante ni daan nañ ko wax lu am la.
Boobee taxawaay sax daanaka secrétaire général bu fédération générale bi nga xamante ne moom moo ëmb liggéeykatu Sénégal yi moom la am, ndax mu ngi woo yooyu les liggéeykat ngir ñu def seen kéem kattan, bu ko defee njëgu courant bi ñu bañ ko yokk.
Sidiya Ndiaye mi jiite FGTS ni bu ñu yokkee courant, faaw ñu yokk salaire u liggéeykat yi, safaanu loolee faaw ñu opposé wu boobule dogal. Boole ci itam li ko jaaxal mooy syndicat yi gën a ëpp représentativité ci réew mi, lan moo tax ñu noppi ci xeetu dogal yu mel noonu, mel ni noppi wu ñu ngir jàppale liggéeykat yi Nanko Bakayoko.
Yokkute gi nar a am ci njëgal courant bi daanaka ñëw gën a fëq poosu liggéeykat yi. Ci gis-gisu secrétaire général bu FGTS, mboolem syndicat wu liggéeykat yi dañoo war a jóg taxaw wane seen ñàkk ànd ci li ni mel.
Bokk na ci accord yi nga xam ne centrale syndicale signé woon nañ ko ak moom, muy njëgu denrée première nécessité, ceeb, diwlin, suukar ak courant ak ndox ak téléphone sax. Dañ noonu yooyu bu ñu ko laal. Pacte social aussi dañ ko signé woon pour que bu ñu defee loolu, maintenir denrée à ce niveau là, syndicat yi bañ a aussi perturber ordre social, paix sociale bi. Mais gis nañ ne lii ñu def nii mooy rupture unilatérale d'un pacte. Bu dee Senelec dafa am problème, nañu wax, nañ ko audité. Premier mai dégg ngeen président la nee na bu yeboo ñu grève ba ñu dee, mais du yokk. Mais kon bu fekkee ne du yokk salaire, waaw, bu mu yokk denrée yi nag, tooñ baaxul. Nit ñi am fi ay organisation, def fi ay élection, ñu ne ñii ñoo gagné, mais ana ñu gagné, ana ñu?
Ci jamono ji ñuy séewalee yokku tepp njëgal courant bi, waxtaan yi ñeel nees def ba yokk salaire yi ba tey jile dara avancé wu ci.
Fan yii di ñëw, ñun war nañu xoolaat sax suñu bopp, ñun en tant que structure, est-ce que war nañ continuer di bokk ci pacte social? Parce que bu ñu koy évaluer ba woowu ñu te jël nañ mesure boo xamante ne rupture unilatérale engagement la. Donc ma yaakaar ne bépp syndicat bu nekk ci réew bi war nga jóg mobiliser, en tout cas ñu lëkkaloo pour que ñu taxaw tem.
Ci fàttali, yokkuteb courant bi ñu mu ëpp ci ñu muy laal mooy consommateur yi nga xam ne lu tolloo 10% boo jël moo fas yéene yokku ci seen njëgal courant.
Ñu àddu ci leneen. Mody Guiro di secrétaire général bu CNTS tabati nañu ko ci boppu fédération confédération syndicale internationale région Afrique.
Ñëpp ko jox kàddoom ci confédération internationale boobee nekk ci région Afrique. Loolee nga am ci quatrième congrès ordinaire bi nga xam ni ci Abuja lañ ko doon amalee 20 fan jàpp 21 ci weeru novembre bi. Mody Guiro kon bii mooy ñeenteelu yoon mu ñu teg ko ci boppu boobule organisation syndicale, mu jiite ko te boot ay syndicat ci déndu Afrique.
Ñu wax Mansour ci coowal Petrotim. Benn ci audition yi nga xamante ne moom la ñu doon gën a xaar jot nañu ko amal ni ki tey. Kon ginnaaw Aliou Sall mi nga xamante ne moom moo jaaroon démb, Timis Corporation jot naa yebal ab ndawam mu jàkkaarloo ak doyen des juges.
David Lécu la tudd. Ba muy dem mook avocat am di maître El Hadji Diouf ñoo ànd ci déglu ba. Maître El Hadji Diouf ba mu génnee, kàddu yi la dénk taskatu xibaar yi.
Tey kii lañ tànn mu ñëw bu ñu laaj ko lu mu xam ci li ñu doon ni moom la lañ luubal ay njubla yu def ci diggante Agritrans ak Timis Corporation. Ñëw ne laaj nañ ko woon na leen loolu dara amu ci, comme niñ ko waxee woon. Mu ngi am mbégte ñoom ñëw pour leeral, ndax lépp ay sos la woon te lépp leer na. Moo tax mu ngi gërëm ñëpp, di gërëm Sénégal, kontaan na lool ci ñëwam bi tey fii.
Ca atum 2018 la ñu validé woon li nga xamante ne moom moo ñeel wàllub politique migratoire fii ci Sénégal ngir ñu gën koo ñoŋal, waaye mu mel ni nag boobu ba léegi dafa gën di sooxe, Mansour.
Dafa gën a sooxe, taxawuñu ko comme na mu jaadoo. Sénégal itam defu ci ay jéego. Gouvernance, li ñuy wax gouvernance migratoire ci Sénégal dafa sooxe, sooxe bu jéggi dayoo. Loolu la ngi jeexee taloo ci benn étude boo xam ni tey jëlee ci suba la ñu ko doon présenté ci kanamu taskatu xibaar yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diallo fa teewoon.
Ay expert, partenaire ak ay jàngalekat amal nañu tey benn atelier ngir présenter seen étude bu ñu def ci gouvernance migratoire. Suñu xoolee seen étude bi, am na sax lu ñu jot a def, waaye ba léegi am na lu des ngir valider ko.
Dafa nekkoon veille élection 2000 présidentielle 2019. Loolu moo taxoon nag ñu ne ah bon, élection yi bu paree xëy na nag gars yi dinañu jublu ci mbir mi. Mais yow, yéen ñëpp xam ngeen après élection 2019 présidentielle 2019 lan moo am. Primature dañ ko supprimer. Donc primature bu ñu ko supprimer tam, ñoom ñoo waroon jiite affaire bi, validation politique bi. Kon nag dañuy reprendre processus bi waat.
Moom tey la gën a jàpp ne sax Sénégal am na politique migratoire bu baax.
Bu dee sa gouvernement validé wul, accordé wul cachet politique boobu, amul reconnaissance ci sa politique, kon mun nañ ne ba léegi des na, mais processus bi jeexul. Sénégal, incha Allah, yaakaar naa dinañ am suñ politique parce que li gën a jafe def nañ ko.
Partenaires yi ñoom dañoo gis ne migration am na impact bu baax ci économie réew mi.
Pour l'instant,
Suñu sukkandikoo ci Banque mondiale, diaspora bi mu ngi contribuer lu toll si 9 ak lu topp boo jëlee téeméer bu nekk ci PIB bu Sénégal. Kon diaspora bi mu ngi dugal loxoom bu baax a baax ci koomu réewu Sénégal, waaye itam ci ménage yi.
Profit ménage.
Partenaires yi ak experts yi ñoom ñu ngi sàkku ci nguuru Sénégal ñu fexe respecter promesse yi ngir ñu mun a valider politique de la gouvernance migratoire.
Ñu wax ci beneen ndaje bu amoon, réewu Afrique yu bari teewe woon ko, ñu doon waxtaanee lëkkaloo yi am ci diggante public bi ak privé bi.
Mu nekk ndaje bu am solo boo xam ni Commission économique pour l'Afrique ak Institut africain pour le développement économique ak Banque mondiale ñoo ko seqoon. Jubluwaay muy weccuwante expérience ak itam xool risques yu bëri ci wàllu saxal ay travaux bu fekkente ni bii war nañu jublu ci liggéey ba lépp mën a sotti. Bu ñu sukkandikoo ci directeur coopération ak financement extérieur ak développement ci secteur privé ak partenaires yi nga xamante ni fekkoon nañ ca ndaje ma, gis nañu ni boobule création dina doon lu am solo ci wàllu financement, te itam dana ubbil buntu ministère lu jëm ci wàllu économique ak plan coopération. Bu ñu doyloo kàddu yi bàyyi ko ci El Hadji Ibrahima Mané, moo ci indi ay leeral.
Partenariat public privé nekkul lu dul ci infrastructure, nekkul lu dul état yi bëgg a def ay infrastructure, peut-être du ñu am moyen def ko. Léegi ñu xool naka lañ koy mën a liggéey ak implication wu secteur privé bi. Sénégal ñun am nañ ci expérience déjà. Boo leen xoolee autoroute à péage bi, boo leen xoolee aéroport Blaise Diagne, ñooñu ñëpp am na ci expérience yoo xamante ne ay privé ñooy ñëw def seen wàll. Partenariat public privé nag, ñun liñ ci recommandé lu bëri mooy ñu étudier ko bu baax. Voilà, dañ ko war a xayma bu baax, étudier, def étude yëpp yi ci war a doon, yi ci war a def, structurer ko bu baax pour mën a xam yan risque nga war a am. Après risque yooyu tamit nga xool yan solution nga ciy teg, parce que boo defulee loolu, effectivement boo leen xoolee rapport yi, des fois du ñu nekk les mêmes rapports, parce que ku nekk privé moom lu muy xool mooy ñaata la ci mën a am, te souvent ñoom ñooy nekk ci kanam.
Ñu dem ci beneen pàccu réew mi, mu yóbbu ñu ba diwaanu Ñamoon. Foofe nag askan ba fa yeewoo tàmbali nañu li nga xamante ne moom moo ñeel wàllum pisciculture.
Mooy yarum jën. Am na benn dex bu fa ne, wala déeg sax nag, du dex, déeg la nekk, ñu koy wax déegu Toboor. Fa la ñuy commencé di yare ay jën. Mi ngi def nag ay résultats yu am solo, waaye suivi bi mooy xaw a des, ndax xam ngeen ni déeg nawet lay xaw amum ndox. Bu amul ndox nawet day daal di fer, te bu boobaa itam day def ay conséquences ci jën ya fiy dund, nde jën du dund ci fudul ndoxay. Li tax maire ba sàkku ñu gën leen a dooleel ba déeg ba dootul ñàkk ndox. Léopold Yankoba Coly la tudd, ñu teewlu ko.
Fii di waa pisciculture, mais fii dañu waa bassin flottant, mooy ay mbaal la ñu defar, ñu teg leen ci géej bi et après ñu dugal foofu jën di leen yar. Te yar boobu, avantage bu mu am, c'est que jën yi bu ñu amee seen doom yi, ñoom ñëpp dañuy dugg ci bolon bi. Donc day yokk jën yi ci bolon bi, day indi ànd jën yi, yeneen jën yu mag yi, pour ñu ñëw lekk ci, pour nit yi mun na napp jën bu baax fii. Ñaareel bi mooy am na fi ay picc yu bëre, ay flamant rose ak lu neex. Ñoom tamit dañuy ñëw, bu ñu pêché dañu am jën bu bëri. Loolu tamit wax nañu, war nañ ko wax. Et puis loolu moo tax ñu kontaan ci récolte bi. Kon récolte bi dafa amoon défaut effectivement. Expérience la woon, ñetti bassin la ñu def. Ci expérience boobu, pêcheurs yi la ñu jox, mooy nappkat yi. Nappkat yi ñoom bu njëkk bi nanguñu woon, te dañu dem ba benn période du ñu am jën. Lu ñu indi mooy il faut que ñoom, période de repos biologique, ñu récolter seen bassin. Gis nga nit yi nu ñu bëree pour jënde jën yi tey, ñu ngi ni bëri noonu parce que fa ñu jënde jën yi, te jën bu bees pour mooy ñëw fii ñu jox leen. Donc loolu baax na.
Ci wàllub tàggat yaram, ci waajtaayu championnat du monde bu savate boxe, ñu ngi ko nar a amal fii ci réewub Sénégal ndax ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne moom moo am fële ca réewub Mali. Waaye nag ñaari réew yi ñoo ci nar a jàppante loxo liggéeyandoo.
Muy fédération bu Sénégal ak bu Mali, 15 ci weeru décembre lay door. Dina am juróom-ñaari nationalité yuy fekkee si compétition yu am solo yooyu di am ci stade Diop Marius Ndiaye. Sadio Abibouka, Babacar Sow.
Mu jot a nekk ñaari yoon champion du monde ñeel savate boxe française, waaye itam nekk champion du monde kick boxing. Boxeur bi di franco-malien di wuyoo ci turu Mohamed Diaby dina rek jonganteel ci final bi ak russe bi di Luri Jambikora.
Donc ça Ab russe la bu taxaw, moom sax nekkoon na champion ca dëkkam ci at wile. Lu tolloog 20 at maa ngi yëngu ci lu ni mel. Am naa chance itam ay coach yu mag di ma entraîner physiquement. Itam taxaw naa bu baax, ndax lu ëpp lu may def mooy Jëm ci wàllu spécificité, saa su ne nag maa ngi entraîné ci club IMK.
Catégorie yu ci mel ne moins de 60 kilos, moins de 75 kilos ak itam moins de 80 kilos, ñoom ñoo nar a jongante final bu championnat du monde de savate boxe. Kii di njiit bu Confédération africaine bu savate boxe mu ngay rek àddu lu tax ñu nar a amal final yooyee fii ci Sénégal.
Sénégal bokk na ci wàllu savate bi, bokk na ci réew yoo xam ne ñoom ñoo indi savate bi ci biir Afrique, ndaxte suñu compatriote ki ñuy wax Philibas, moom depuis 79 moom moo dugal savate ci biir Sénégal, dugalale ko ci biir Afrique. Donc Sénégal nekk na ci biir fédération internationale réew boo xam ne am na ci quand même taxawaay.
Dakar nag fas yéene dalal bu njëkk championnat du monde ñeel savate boxe française mu.